Benn nit toog fële way Aziz Ndiaye sàcc la, Aziz Ndiaye nangam la. Man yooyu damay dem ba dama ko ci ñeewantal. Benn jour laa mos a xëy rek, comme suba teel may yeew rek, woo ko ne ko: "Mais saa man li may dégg ni ba jàmm la?" Rek mu reetaan ne ma nag dafa mel ni léegi xamatoo ma. Ma ne ko man kay dama jaaxle parce que 2 fan yëpp nelaw ma. Mu ne ma dama nga tëdd nga nelaw. Tey ni nga may jëlee nii, peut-être da nga jàpp maa ko ci gën a jege wala maa ci gën a xaw a yëngu tuuti, mais ñi Aala Ndiaye jur ñëpp wala Aali ma jigéen soo ci demoon, ku ci nekk mën na la defal témoignage bi may def nii ci moom. Dafa may wax ni à chaque fois yow léegi nga am, man aw ma ko woon. Bi may tëgg làmb amoon naa ay mag, am naa lépp, mais boobu newuñu fi, aw ma ko ma accompagner. Tey nag am nga Aziz Ndiaye sa wet, am nga ko lay accompagner sa wet. Man mën naay dékku saaga yi, mën naay dékku xas yi, mën naay dékk lépp. Lépp lu ci ñëw ci teraanga nag ak wërsëg, yow nga jël ko. Xam nga loolu ku la koy xool mooy loolu fa la bëgg mën a yem. Moom la ñuy saaga, moom la ñuy xas, moom la ñuy attaqué. Baye Ndiaye, c'est très rare nga koy dégg. Lu ñu war a wax Aziz Ndiaye moo nekk ci ginnaaw, moo def ci nangam, te effectivement man moo nekk sama ginnaaw. Am na loo xam ne man mënu ma ko def, am na loo xam ne même bu ma ko mënoon xalaatuma ko sax, parce que xol bi mu yor ak yéene bi mu yor ci moom rek laa ko gis. Di ko gërëm, di ko gën a dénkaat sama bopp,